Barakalaaw, jërëjëf sëñ Koso, jërëjëf sëñ Fallou. Yaakaar naa ma waxoon ci tàmbali bi rek lay feddali, ndax sëñ Fallou ni mu bokkeek moom ak ni mu kiyee, jàpp naa moom mooy gën a xam bu baax a baax sëñ Daam. Ñun nag bu nu déggee ñuy wax, xaj na ñenn ñi sax mën nañ cee jaaxle, ndax xaj na ñu jàpp ne kañ la xam sëñ Daam ak nan la ko xamee ak yooyu. Waaye loolu sëñ Daam, man jàpp naa ne 3 at yi ñu génn ci laa ko tàmbali di jaxasoog moom. Damaa toog benn bis ba ci yàgg, ma ne man de sëñ Daam atta war naa ko dem siyaare ji. Ma toog ba wari takkusaan, ma dem fa, booba timis jàngi mu xaw a kii, ma dem nuyu ko. Daan na ko man de ma ko nuyoo ne ko man la maay Saliou Niang mi nekk ci rajo bi. Waaye daa xëccaat sama loxo bu baax, yaay Saliou? Ma ne ko ma Saliou xam nga ma? Ma ne ko ah waaw Mbàkke xam naa la de. Ah maa demoon xamoo ma sax. Ma ne ko ah man Mbàkke xam naa la de. Ma ne bëgg laa xam bu baax de moo tax ma ñëw siyaare. Mu ne ah yow de ni sëñ Fallou waxe ne ma man de saa bu may jàng sama jukki woote daa woo kii sax bëkk néeg bi ne ko jukki bi may jàng bu ma koy jàng lan lay dégluwaale? Mu ne ko rajo RFM. Mu ko Saliou mi may déglu di mi ngi nii. Bis bu ne ma wax la ci nangam ne la kii nangam. Mu ne ma guddi gu nekk daal tàmbali di ma nettali émission yàgg yàgg sëñ Mbàkke Abdourahmane ba nga ko dalalee bi nga dalalee kii bi nga dalee. Ne ma saa bu may jàng sama wax faw guddi jamono yi da daan def bu may tàmbali émission concert laay tàmbali ba 1 heure ci guddi. Bu ko defee nag damay teg waxtaan yi ba fajar. Jamono yooyu nag daanaka kilifa yu bari ci lañ lay déglu ñu bari. Man nag ma demee mu ne ma daa la daan déglu de waxtu woowu de ci laay lay déglu, waaye dama daan bég ci yow lool lool lool. Wax dëgg Yàlla amoon xemmem te gis la, waaye tey la ko Yàlla dogal. May wax sax ndeysaan tooñ na ma ne ma yow de booy wax kàddu gi damay defe ne sax amuk taalibe, waaye ndekete ni nga amee taalibe. Ndekete wax jee xaw a kii, waaye kàddu gi moom nu jëmm ji moom jëmm ju am taalibe la. Yàlla dogal nag jamono yooyu mu kii ma lool nag ndeysaan, am ci man cofeel ba waa kër ga xam ko. Bu ma ñëwee ci këram maa ngi moom dong dong dong. Suur bi may njëkk a wax ne ma naa la jox sama numéro téléphone, ma ne ko ah sëñ bi man ndax dinaa la ñemee woo? Mu ne ma ah kon de du jar ma la koy jox, fekkee doo ma woo de moom jaru ma la koy jox. Ma ne ko ah sëñ bi kilifa gu toll ni yow ma lay woo téléphone. Mu ne ma jël ko di ma woo, numéro bi ma lay jox sax moom ci man ngay jot directement. Daa di koy jël, woo naa ko ci ay yoon nag, moom ci boppam sax dama daan woo téléphone. Te Yàlla jaxasoo. Waaye ni ko sëñ kii waxee, boo demee sëñ Daam li ngay yëg ci moom nit la koo xamante ni ku kiimaane la sax. Dëkk bii di Touba moom jàpp naa ne gën koo xam dëkk bi yombul. Xañ na lu bari mënumaa takk sax, waaye ba ci jumaay Touba bis bi nii teg xeer wi ba ca leen ci jiital ca kii baag yëpp loolu nu nekk dala koy leeral. Dafa xewoon ci jumaay Touba ba nu koy teg xeer wi. Jamonoy sëñ Fallou te ci sëñ Fallou defal ñetteewoon ci kii baag yëpp dala koy nekk. Ndax am na ci yoo xam doo mën a nettali moom, doo mën a leeral, waaye di nga xam yow. Te ñu mel ni ñun ñi nga xam ne dañuy wër di wax ak lu nekk, jàpp naa wax loo xam bokk na ci ak xam ay dalil, xam li ngay wax ak li ngay dégg. Loolu moom ku jaxasoog sëñ Daam Yàlla mënoon na la cee dimbali. Man li may rëccu rek mooy yéex a jaxasoog geeg moom. Soo dikkee daanaka waxtaan bu ngeen di waxtaan du génn sëñ bi. Fi ñu toll xamal naa la sëñ Daam boo demoon kër sëñ, boo demoon këram, doomi sëñ Tuubaa ju nekk tudde na la doom. Ay mbokkam moom ñi mbokkal ni ko sëñ kii waxee, daanaka boo demee tur woo fa woo rek da nga wuy. Loolu man nettali na ma ne ba ci tur yi nu ko tudde sax sëñ Daam nee na ma man yaakaar naa soxna Muslim moo ma leew tudde ma ñu tudd ma. Nettali woon na ma ne soxna Muslim sëñ Tuubaa, te soxna Muslim sëñ Daam a ko yoroon, xam nga. Sëñ Daam tax man soxna Muslim sëñ Tuubaa, xam nga loolu rek tawféex la. Sëñ Daam jàngal la, doomi sëñ Tuubaa tudd la, doomi sëñ Tuubaa jur la, doomi kii la. Ba ci sëñ Basiiru nee na ma néeg bii ma nekk fii kër sëñ Basiiru la, këram gee. Néeg bee mu nekk fi ñu toll nekkoon di jaamu Yàlla. Wala sëñ Basiiru dëkk woon di jaamu Yàlla. Sëñ Daam nekkoon naa dëkk fii ci kër sëñ Tuubaa gi, fi la njëkkoon a dëkk. Ginnaaw bi ñu kiyee nag la dem sëñ Basiiru dëkkoon fële. Nga yooyu ay taarix la yoo xam ne sax sëñ Fallou ma koy gën a xam, waaye yooyu yëpp moo ma koy nettalil boppam. Waaye li ngay yëg ba ci daara ji mu doon jànge, xañ na duma ci waa ci yéen ñi la doon jànge. Bambu. Bambu daanaka ñu bare bare fa lan jaar.
Waaye nee na ma man fa laa doon jànge. Bi mu toogee ni mu waxee sëñ bi, ni mu ko waxee mu ne 30 la 36 wala 37, ci njalbeenu 36 gi daal, ci fi jeexit gi ak tar njalbeenu 37 gi ci la gane. Ñi koy xayma de te takk dañuy wax ne bi sëñ Baara génnee àdduna mu sëñ Touba jat moom daal ci la gane àdduna, yaakaar waaw, sëñ Baaram sëñ Touba. Kon nga xam ne li mu wuutu ku gudd fan la nag, ndax am na 87 ans dund na ko, loolu gudd fan lañ koy tudde. Sëñ Ndaam bu dundul woon lu toll noonu sax da gudd na fan, ndax jëfam moo riis. Ni ko sëñ bi waxee, ñetti fas yooyu nga xam ne moom la doon war, muy alxuraan, xasida ak kurus. Bi mu ko ñeenteelee mooy ak taalibe. Sëñ Ndaam lu ngeen di wax bu taalibe amut bëgg. Man mii jàpp naa ne sax bu fekkee damay mën a wax sax dëgg dëgg li ma jaxasee ak moom, bu doon ak taalibe du wax ak man, yaakaar naa. Waaw, te seereel na ma ko boppam nit ne ma xañ na sax loola du ma ko jëmale ci sama, waaye ma ndekete ku am ak taalibe baat boobu damay yëg ne rek xañ na lu mu xam ci man la. Waaw. Kon bi muy wuutu sëñ Ibrahima ak xale la. Waaye boo ko tàmbalee ca booba ba léegi mënoo cee gëstu loo xamante ni da nga naa lii de bu du woon lii de, sëñ Ndaam de bu du woon lii. Xam nga jamono booba ak fi mu jaar, teel a ñàkk waajur, nekk fi ak jamono booba na mel, nga nekk fi ba am dund fi ba tey 2025 nga jóge fi, toog fi lu toll ci 70 ans, nga xam ne ñi fi nekk ay xalifa ñu ci bari moo leen njëkk a nekk xalifa. Ay mosoo dégg ci moom dara loo ko déggal. Nit koo xam nit moom bala nga koo déggal, sëñ kii mi wax na ko, sëñ Fallou xamoon li muy wax la, xamoon ñi muy waxal, xam fi waxtu wi muy wax. Daana wax ne sëñ Abdou Lahad daana wax ne man sëñ Fallou moo ma yar, waaye ki ma niteel dëgg dëgg nag sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad moom da ko daan sant ci lool lool sax, ndax nee na man damaa teel a ñàkk waajur. Kon ku teel a ñàkk waajur ñu lay ku la mën a yeer donc moo la mën a dig. Nee na sëñ Fallou moom moo ma yiir, nee na ma oto sax sëñ Fallou ma ko njëkk a jëndal. Waaw, nee na sëñ Fallou diggante boobu daal bu ngeen toogee moom ñi muy gën a waxtaane sëñ Abdou Lahad, sëñ Fallou ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma mi dina koy tudd lu bari.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Nee na sëñ Cheikh daana ma nettali sax naa ma sëñ Cheikh daanaka waxtu Tabaski moom bu ñëwee daana fi toog ab diir. Dama daanaka da ci daan waxtaan man sax, nee na ma sëñ Cheikh mas na ko ne ko sëñ Daam addiya de bu ko téye.
Bu ko téye.
Waaw, bu ko téye. Lu dikk rek na ngeen ko na ko na delluwaat ci ñi ko yeeyoo. Maanaam bul téye addiya daal, ko addiya moom kenn du ko téye. Te day waral lu bare bare, noonu leeral na ma ca lu bare ne sëñ Cheikh ak ko waxoon.
Macha Allah.
Waaw. Te ñoom ñoo ñëpp ku ci nekk sëñ Cheikh moo ko mag fuuf. Sëñ Abdou Lahad moom noonu, sëñ kii ñooñu ñëpp ay kii la, waaye ànd ak ñooñu ñëpp daanaka ñi ngi gën a xam daanaka ci ay personnalité ak nit ñu am ay ikma, ñooñu la gënoon a jaxasoo. Sëñ Abdou Lahad moomu, sëñ Cheikh, sëñ Basiru mi mu wax, ba ci sëñ Moussa Kam yi. Fi toll bi sëñ Ibrahima jógee mook sëñ Moussa nekk nan, yaakaar naa ci kër gi la nekk, kër sëñ Touba gi mook sëñ Moussa, ndax sëñ Moussa dafa nekkoon ak sëñ Ibrahima. Ba ci sëñ Ibrahima bi mu feebaree, sëñ daama ma ko nettalee lii may nettali. Nee na ma bi mu demee ba xaw a wéra di sax, sëñ Moussa daa woo sëñ Ibrahima, daa woo sëñ Moussa ka ne ko ñëwal fii nekk fi, bu dee kenn ku war a agsi ci man mu agsi, bu dee doomi sëñ Tuubaa bu dul ñoom nag nga wax ak ñoom mu delluwaat. Sëñ Moussa it doon ko am wëllëre, bi sëñ Ibrahima jógee daa nekk ak sëñ daam. Loolu sëñ daam moo ko nettali, ko mu nekk ba yàgg na wala yàgg, waaye ànd ak lu mën a doon rek nekk na. Waaye lim ci wax nii sëñ daam, bu ngeen demee sëñ toll, bu ngeen demee ba waxtu julli jot, da lay wax ne demal julli ci jàkk. Këram gu mu am am na jàkk ci biir kër gi, ci biir kër gi am na fa jàkk. Jàkk joo xamante ni boo demee ay doomam may jiite, wala bu fa kilifa ñëwee mu wax kilifa ko demal jiite, waaye lu dul loolu ay doomam. Gën a yar ay doomam ci la bokk nag. Ndaam ñi gën a yar ay njabootam. Yaakaar naa ne njabootam buñ beroo jamono yii la ci ñenn ñi bero, mais ñëpp ñëpp ci kër ga la new. Moom lan nekkal guddi ak bëccëg. Xëy na jamono yii mën naa am ñu ci bari beru nan xaw a kii, waaye ku ñeme woon njaboot, ku gën a yar njabootam. Dégg nañ fi benn cérémonie boo xamante ni doomam daa doon ànd ak diw sàngam di politique rek, waaye loolu da ko naqari bu baax a baax. Politique laa wax de.
Aaye politique te di négut sax di xaar ci ci wetu di ko woo ci pet wala ci wegg di ko wax ne ko bàyyil nangam. Te mbooloo ma la ko ba mu bëgg a xam ne lii naqari na ko ba moom du ko defati, keneen ku bokkaat ci moom du ko def. Kuy aaye politique nag yaakaar naa ne doo aaye leen. Te ñii mu bokkal sëñ Tuubaa, sëñ Sidi, sëñ Abdou Khadre mi wax na ko, sëñ Sidi nee na ma man bi may jaxasoo ak moom yàgg na, nee na ma sëñ Sidi Abdou Khadre nee na ma ñi ma njëkk a bàyyile doom ci la bokk. Nee na ba ma fa daan dem gone gu ndaw laa sax, waaye lu nekk la ko sëñ daam daan nekk. Nee na ma sëñ daam waxtu wu nekk sama kër gi ñëw na fi heure bu nekk. Ba ci sëñ Moussa Saliou mii nga xam ne Yàlla da leen a boole ñu boole ñoom di demoon. Nee na ma neen xaritoo woon jéggi na dayo. Ba ci sëñ Abdou Lahat, nee na ma sëñ Abdou Lahat bi mu toogee xilaafa dama laaj na ma sëñ daam loo jàpp ne ni taalibe yi soxla nan ko, nee na ma ne ma tudd ko kër sëñ Tuubaa. Ne ko taalibe yi de am na ci ñu nekk ci bitim réew de, nee nañ ak ñu nekk ci kii neen kër sëñ Tuubaa de bëgg nañ ko ndax dañ faa bëgg a daje. Mu sëñ daam loolu léegi mu saafara. Ne ci la tàmbale nag di def ay kër sëñ Tuubaa. Nee na ma sëñ Abdou Lahat sax moo ma nettali, nee na ma bi ma tolloo ci kii te yi may wax yëpp lu ci nekk wallahi sëñ daam ma koy nettali. Te moo koy nettali ñun ñaar dong moo ñooy toog. Xam naa ko fa dikk bëkk néeg bi lay doon wala kenn dikk fa si njaboot ga mu lijjanti la ñu toogaat. Daanaa fa toog ba damay ruus sax ndax jataay ba day yàgg lool, mu téye ma fa di wax ak man rek. Nee na ma côté Ndar yi bi ma fa demee bi may tukki, ne ma bi may tukki dem naa fi côté Ndar ci dëkk yi fa, waaye nee na bi ma fa demee damaa dem rek ne suut ma dégg fa sëñ Abdou Lahat. Nee na ma rocceeku daal di ne rocceeku nëbbutu ko bëgguma sax mu gis ma daal di ne coow génn. Mais bi ma dikkee ba sëñ Abdou Lahat dikk nag laa ko ne de demoon naa dëkk sàngam boobu dama la faa dégg rek daal di daw. Mu ne ah booba demoon ngaa toog ndax foofa dootuma fa demati, su ma dikkoon ma boole la ak ñoom. Nee na ma yaakaar naa ne ay fan lan ca teg sëñ Abdou Lahat toog xalifa.
Ndeysaan.
Ne ko boo yëgoon de su ma la yëgoon de da nga fay toog ma boole la ak ñoom, ndax foofa du ma fa delluwaat. Nee na ma dama toog tuuti sëñ Fàllu ne la sëñ Abdou Lahat toog xalaat.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Saliou Niang, yaakaar naa andi nga sax.